Xam nga yooyu xaw ma ci dara. Man damaa wax sama sentiment la, ndax xaw ma ci dara. Waaye man li ma choqué mooy Augustin Tine mii bëgg fi nekk 16 ans, nga nekk président de la fédération du Sénégal. Mais Augustin Senghor, man damaa ma ba paabee noonu laay wax Augustin Tine. Yow Augustin Senghor mii, 16 ans yu yàlla nga bëgg ne ràcc toog sunu.
Est-ce que xam nga koy jàppale?
Ko koy jàppale?
Xam nga carrément.
Kan moo koy jàppale?
Ki nga may fi dëgg.
Déedéet.
Mooy nga tudd léegi.
Ablaye Sow.
Ablaye Sow.
Déedéet, Ablaye Sow trahir na ko.
Kañ fu ma kañ la dem?
Ah ma mayoo ma ñëw, may ma rek ma ñëw. Yow Ablaye Sow, dégg nga ma traite la. Ablaye Sow. Augustin Senghor mii léegi ci nu ma dem. Man li ma choqué mooy ba ma gisee, xam nga Ablaye Sow début bi gisoon naa ko mu taxaw ak kii. Mais boobu affaire intéressé wu ma woon. Mais ba ma gisee keroog laa romb si benn journal rek, ma gis ñu doy waar, sama titre lu ma bind Elimane Lam. Nga xam ne dans toutes les sauces, yu neex ak yu naqari, surtout nag yu naqari yi. C'est-à-dire ñun Sénégal fii, on a des têtes et des noms yoo xam ne.
Un lobby.
Un lobby, c'est-à-dire ñoom bëgg bu nekk ñun tous les bëgg du Sénégal, tu entends.
Te loolu mooy yàq
Elimane Lam. Waaw, ñoo xam ne ay sportif ngeen, moo tax xam man mi nga xam dama sportif, dama dara sama yoon nekk seytaane ma ci dugal. Mais dafa am ay nom yoo xam ne rébarbatif, boo déggee yooyu nom sa xel day tey. Mais quand tu entends un Elimane Lam, nga xam ne mi ngi ci cuur, mi ngi ci caa, Elimane Lam mi ngi ci ginaar yi. Waaw, man ngaa du sama waa mos naa déggante ma une fois. Waaw, xam nga man li ma ne sama cas mooy man dama dul waayu kenn. Te ñii espèces yi, Elimane Lam mi ngi ci lu ne, mi ngi ci ceeb mi, mi ngi ci mbay mi, mi ngi ci diwliñ bi, mi ngi ci jën yi, mi ngi ci gejj gi, mi ngi ci keccax gi, lu ne ma nga ca, mi ngi ci lu nekk sa Elimane Lam laa. Léegi nag mu xëy suba nag naay ne ñu déggoon, ma déggoon fi jamono ñu ni candidat, ma dégg candidat ci at bu ma fàtte ko. Léegi ma déggaat Cheikh Seck. Cheikh Seck, ancien entraîneur football, lu jamono jo juddooguma man, damaa màgg rek dégg Cheikh Seck, ñu ne ma nekkoon na fi footballeur.
Gardien de but.
Waaw, gardien de but.
Le meilleur.
Waaw.
Moom ak kii nu mu tudd?
Ay Omar Gueye seen wala.
Non, ki nekkoon GIA.
Mansour Wade.
Mansour Wade.
Waaw, ñooñu xaw ma leen. Man kii daal, kii Cheikh Seck, xaw ma sax kanam nu mu mel. Mais Cheikh Seck tamit ñu dégg ko ci armement, dégg ko ci lii, dégg ko ci lële, dégg ko ci lu nekk. Cheikh Seck, dégg naa sax dara wóoruma ci nag, mais yëfi oto yi assemblée li dugal Bachir Fofana mii, turam ma ngi fay circuler, dara wóoruma ci. Te foofu tam ñu ngi xaar El Malick lañu bëgg, El Mat mu tooy la ñu bëgg nag. Wax dëgg fa yàlla, mu jàpp si yàlla ak mbokk, wax ñu marché auto assemblée yi dëgg-dëgg kan moo ko gagné. Mais turu Cheikh Seck bi dégg naa ko ca, wóoruma nag, booba kenn indi benn wax bu bul. Mais Cheikh Seck, il est dans toutes les sauces moom itam. Ñuy den na waay golo ko moom, je n'en parle même pas. Xam naa ko bu baax, waaye je n'en parle même pas parce que moom yi ko intéressé ak yi ma intéressé bokkut. Moo tax ma teg, ma seppi ko ne teg ko fee de côté. Waaye ñuy wax loolu pare, ma dégg si Ablaye Fall. Ablaye Fall, ba ma enquêté, man xamoon ko Ablaye, dama gis ñoom ñëpp, parce que li atteint sama attention mooy moo tax man su ma nekkoon journaliste d'investigation, xaaral ma ñëw, su ma déggoon, su ma nekkoon journaliste d'investigation ku garaaw laay doon. Damaa yàgg seetaan film policier doy waar garaaw. Ba ma xëyee suba dégg comme par hasard Elimane Lam, xool, regarde-moi ce lobby là. Elimane Lam mi nga xam ne doo ko dégg mukk ci lu baax. Elimane Lam loo ko dégg rek, boo toogee tuuti di nga dégg ne ñun scandale la. Te moom mu mel ne ma xam naa nag moom ko am baraalon la ca aras. Da Elimane moom ci lu ne nga koy dégg, ci lu ne. Elimane est dans toutes les sauces. Ba ma xëyee suba déggaat ñu ni Elimane mii, comme par miracle, moom ak Cheikh Seck ak ce traître là de Ablaye Seydou Sow danoo retiré seen candidature. Xaw ma la ñaar ñeen dañoo retiré seen candidature, Cheikh Seck ak Elimane Lam. Ñu ni le traître là Ablaye Seydou Sow danoo def benn formé benn GIE pour soutenir xam nga kan, Ablaye Fall. Ci laa ne waa man Ablaye Fall mii kan fati Ablaye Fall kii kan Ablaye Fall. Ma taxaw enquête, gis nga Elimane Lam, même foncier bi ñu ko ci tudd Elimane Lam daal. Tous les scandales du Sénégal, y a le nom, c'est-à-dire tous les scandales du Sénégal, la star c'est Elimane Lam. Te musuma dégg fu ñu auditionné Elimane Lam, musuma dégg Elimane nag dëgg-dëgg war nga maa boole ak sa sëriñ. Elimane Lam am na sëriñ. Cheikh Seck tam multimilliardaire.
Kenn mësu ko lu ñu tudd. Boo dégg ba jëm ca ba ci biir, di nga dégg Cheikh Seck. Léegi ma mu xëy soo ma dégg Elimane Lam, Elimane Lam, je retrouve tout, touche à tout. Elimane Lam, le champion des scandales du Sénégal. Accusé wu ma ko nag, dara wóoru ma ci. Xam naa daal ne scandale bu ñu tudd, di nga dégg Elimane Lam ci biir. Da nga dañ ci tudd rek, waaye doo dégg mukk ñu ne audition. Ku am baraaloo ngi noonu na ma boole ak sëriñam, ndax man damaa weex dunk. Donc ma xëy soo ma dégg ne Elimane Lam dafa am ay tur yoo xam ne Omar Faye bu ñu àndee rek sa xel day teey. Man salte maayin bii sama xel teey. Ma dégg ñu ne Elimane Lam
Yaa ngi may laal si may.
Ak non, c'est dina ngun nga ni Elimane Lam, ñu ni ak Cheikh Seck le multimilliardaire, ñu ne dañoo retirer seen candidature pour jàppale Abdoulaye Fall ak le traître, le transhumant professionnel Abdoulaye Seydou Sow. Ñoom ñett ñooñu dañoo, Abdoulaye Seydou Sow dégg naa mu ne xaw ma candidat, xaw ma ban affaire bi kii lig, xaw ma lan. Lépp pour lépp pour langaamu ci Pastef Voilà.
Sénégal, de foot professionnel.
Léegi ma mu dégg ñun Elimane Lam ak Cheikh Seck ak le transhumant, le traître Abdoulaye Seydou Sow danoo àndandoo pour jàppale Ablaye Fall. Ablaye Fall moom liggéey na ndey di Ablaye Fall mii fan la jaar ba ces deux multimilliardaires là bàyyi lépp danañu ànd ba pare. Ma ne man, pourquoi tous ces milliardaires là di xëccoo Fédération sénégalaise de football? Xanaa foofu dafa am mbaquus, ndax ñi ay homme d'affaires lañu, am ñu sentiment. Ma ne waa Fédération sénégalaise de football xanaa dafa am benn mbaquus boo fa nekk xam man dof bu mel ne man xaw ma mbaquus bi lan la. Xaaral itam, xanaa damay liir nii, damay liir di ndax damaa enquête, dama am sama xarit yu ma woo, may ne waaye dimbali ma ci Ablaye Fall mooy kan. Man xaw ma ko, sama doom bàyyi la, mais xaw ma kuy Ablaye Fall. Ñu ne ma Ablaye Fall, déglu ma bu baax, ex payeur général du trésor. Ba pare ndekete yoo Ablaye Fall dafa am nii dossier ci liñ ma wax pendant devant la justice. Mu am enquête boo xam ne c'est en cours ci ay affaire coowal ay faux chèque trésor ak yu mel noonu, mbarax mbarax yooyu. Ablaye Fall yaa une enquête ci liñ ma wax boo xam ne ñi ngi lëj ma coow loolu ba ñu ne ma sax Ablaye Fall ndekete temps yee passé lañ ko dàq ca mbir ma.
Maa ngi déglu.
Ñu ni ma.
Maa ngi déglu.
Ñu ni ma Ablaye Fall moomee moo nekkaale xaw ma lanu Bambey, xaw ma affaire football yooyu, xaw ma fédération de Bambey, xaw ma kon affaire yooyu.
Moo yore club Bambey.
Club Bambey.
Mooy président.
Président ba. Waaye Ablaye Fall fi ñu ko gën a xamee mooy payeur la woon, payeur général du trésor. Voilà, ñu dàq ko temps yee passé te am na fi benn enquête boo xam ne neew ma nag moom la visé directement, waaye turam tudd nañ ko ci ay affaire ay faux chèque ak nangam sangam. Accusé wu ma ko nag, mais dañ ne turam tudd ba ñu war ma sax ay coupure de journaux yoo xam ne qui en ont parlé. Waa léegi man dof bii su ma toogee gis ne tous ces milliards ñu ngi xëccoo ñun suñu def bëgg a def benn fédération sénégalaise de football, benn gâteau. Pas Augustin mi ne du ko bàyyi benn xale. Tous ces multimilliardaires là daw bëgg a nekk président de la fédération. Mais man xam nga kan moo ma ci neex te wax dëgg yàlla, man kan laa bëgg a baataral campagne mooy Madi Touré bi. Parce que Madi Touré, ba ma enquêté ba enquêté ci lañ ma wax ne ma Madi Touré mii man dégguma ko ci benn mbir mu salte, dégguma ko ci benn Génération Foot. Ci laay ñëw maye man ñii dafa am ay sportif yu ma laaj ñoo ma tegal, ñu ni ma marché kii nu l'autre là Madi Touré mii dégguma ko ci benn affaire bu salte, CV vierge, tudduñu ko ci dara, bokkul ci lenn lu ci football. Ba pare nag moo fi créé nekkate Génération Foot. Sadio Mané mii foofu la génnee. Les autres milliardaires là, merci. Ah, foofu dëkk. Jërëjëf. Léegi les autres là ñi bëgg a lekk suñu fromage bi, fédération football de football bi, tous ces autres milliardaires là, Elimane Lam samp fi dara, def fi dara. Cheikh Seck mais ci boppam la ne, Ablaye Seydou Sow Transhumant.
Cheikh mooy président Jaraaf.
Waaw, président, mais lan la fi teg lu ñu nii Cheikh Seck moo ko fi def lu mel ne lu weesu lu xaw a niroog Génération Foot def ko fi.
Te dañoo def émission spéciale ci lii.
Non, dañu see, mais dama junj ndax lii dama ko bàyyi, da nga naa fi ut la dama leen wàcc chaque samedi naan terminé ci ndax man kee laa Madi Touré, mais ñun dañoo doyal ci Augustin Tine.
Mais da ñuy convaincre.
Waaw, non, je vais essayer de vous convaincre parce que dinaa fexe bu ay information ci Madi Touré, mais dama ne bu ñu ko jox benn kayma Fédération sénégalaise de football bii, pas Augustin, nañu dimbali dem noppalu.
Ay, surtout sport bi dafa grave de.
Waaw, mais nañu ne pas Augustin ah.
Bi nga dugg nii.
Mais après foog nga wax parce que yéen ñaar ñi ay footballeur ngeen.
Waaw.
Waaye dama ne damaa bëgg ñu leeral.